Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Yëkkati ab nuyoo akub ziyaara di ko jëme ci sunu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu as Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moom mooy jëwriñi kër Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Ñu koy ñaanal suñ boroom yàggal jotaay bi ba li nga xamee ne yéene na koo liggéeyal maamam ja Cheikh Mouhamadul Lamine, waaye yéene koo liggéeyal way juróom ya lépp mu mottali ko te ànd ko ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi. Ñu koy ziyaara bu baax a baax, di ko mastawu itam ci coono yi, di yëkkati itam sunu kàddu ci turu daayira bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, lëkkale mboolem sëti Cheikh Mouhamadul Lamine yi ci njiital sëñ Abdul Karim mi moom sëñ Xaadim Moodu Baara, waaye njëwriñi soxna yi di soxna Maam Faati mu Cheikh Moustapha mu Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu baaxoo itam bu ñu jógee ci màggaluk Mbàkke Kajoor gi, ñu amal jataay boo xam ne jataayub ziyaara lay doon, waaye jataayub feddaliwaat sunu laxasaay ak sunu jaayante ci Cheikh Mouhamadul Lamine ci jëwriñam ji nga xam ne moom moo ko fi nekkal. Muy bis boo xam ne itam rëy na ci nun lool, am foo xam ne itam àgg na ko ci nun. Moo tax itam nu fonk ko fonkeel gu toll ne gii nu ko fonke, nga xam ne fonkeel guñ ko fonk rek doyut, ndax sëriñ bi moo nu ko jàppalal boppam, ndax dañ ko bëggoon di ko defee ca Mbàkke Kajoor, mu joxoon ñu ndigal ne nañ koy bàyyi ba màggal gi jàll, bu ko defee ñu xool bis bu yaatu boo xam ne dana féex, bu ñëw, bu ko defee mu ñëw mën a saafoonteeg mbokk yi. Loola itam di loo xam ne rëy na ci nun lool. Mu mel ne itam sëriñ bi ni nga xam ne itam noonu lañ ko baaxoo daan defee rek, daayira bi nga xam ne daayira Cheikh Mouhamadou Lamine la, nga xam ne matériel bu sëñ Baara la, ñu fas yéene itam mboolem loo xam ne sunu yëngu la ci biir loo xam ne lu jëm ci liggéeyu Sëriñ Baara rek la fas yéene doon. Projet yi nga xam ne itam tàmbali nañ ko ci sa ndigal di ko fas yéene koo def, te lu ca baree bari nga xam ne ñi ngi ci di ko doxal, bari na ci yoo xam ne itam ma ngay sori. Ñu mën cee tudd itam lu mel ne mbind mi nga xam ne ci sa toogaay ci lañ tàmbalee liggéey boobe, amee ko ci itam ci sa ndigal. Yàlla itam defal ñu ci tawféex ju rëy joo xam ne itam am nañ ci lim boo xam ne jàpp ñu ne woon sax lim bu tol noonu danañ ko am ci mbindum Sëriñ Baara muy ay xasiida. Waaye loolu lépp itam boobaak léegi ñu di ci dox, ndax daaw bi ñuy jógee fii ci ziar bi ci lañ tàmbali woon ci mboolem buntu kër yi nga xam ne jotaguñ woon fa àgg ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine yi ak lenn ci magi taalibe yi, ñu dem ci ñoom. Ñu ca baree bari dem nañ ci ñoom, am na ci ñoo xam ne la ñu yor ci ay mbind jox nañ ñu ko ñu copier ko. Bu ko defee itam loola am nañ itam ab comité boo xam ne ñoom lañ sas lu mel noona, ñuy yëngu ci seen xam-xam mate ko, ñoo xam ne dañoo bokk ci kër gi, nga xam ne mboolem loo xam ne dajale nañ ko fa ñoom ñoo koy saytu ba luñ ci wéral ba jàpp ne lii mënees na koo génne ñëpp mën cee jot. Bu ko defee loola ñu mën koo génne ñëpp mën koo jariñoo, ndax ku ne xam na ne sëñ Baara lim bind bari na lool te lépp di ay njariñ, te ba mu koy bind itam ngir bëgg nit ñi jariñoo ko rek moo taxoon mu bind ko, ndax bind ko rek tëj ko ci ay gaalam, bind ko rek jox ko ak njabootam, waaye da ko daan bind itam di ko jox mbokki taalibe yi ñu baree bari ñu di ko jariñoo. Kon loola itam ci lañ sukkandiku xam ne Sëriñ Tuubaa kat bi mu fi jógee mboolem li nga xam ne bind na ko ci ay xasiida nekkul woon loo xam ne lu dajee woon lu dajee. Sëñ Basiiru dafa ànd ak sëñ Fàllu ak ñam àndal ñu def ca liggéey bañ ca def ba mu agsi fii nga xam ne tey ñu mën koo jariñoo. Kon bu ñu suñ borom dimbalee nag defal ñu tawféex liggéey bu rëy bii sëñ Baara bàyyi fi, ñun ñu tombeek liggéey boobu ànd kook yow, loola itam am nañ ci tawféex ju rëy rëy, ñuy ñaan ñu àggale ko ci sa kanam. Bi nga xamee ne jub nañ màggal gi itam bëggoon nañoo génnee dara tàmbalee ko liggéey bi, ñu tànnoon ci ñaari xasida muy Munawwirul Bunyaan ak Tibbul Fuaad. Waaye diggante bi nga xam ne ci lañ ko tàmbale woon ak màggal gi xawoon naa gàtt ba tax loola mënul woon a sotti, waaye teewul loola ña nga cay wéyandi fas yéene itam ñaar yooye ñu fexe ko wëral, ndax mboolem lim bi nga xam ne jëloon nañ ko jox ko ñi koy topp gis nañ ne lim ba xaw naa takku, te.
Te buñ bëggee sukkandiku ci ba yëpp noppi ñu doog koo tàmbali, bu boobaa xañ na liggéey bi dana diire, te mën naa am nit ñi danañ jàpp ne xañ na liggéey bi nañ ko yaakaare woon noonu demewul noonu, fekk na liggéey bi rek moo yeex. Ngir bëgg nag ñu am loo xam ne dañ koy teg ci bopp bokki taalibe yi ñu mën koo barkeeloo, moo taxoon ñu ne nañ jàpp ñaar wala benn xasida, tax ñu tànn Munawwirul Bunyaan ak Tibbul Fuwaad. Kon loola itam ñoom ña nga cay def ab liggéey boo xam ne yaakaar nañ ne balaa yàgg bu noppee dinañ ko mën a bind mbind moo xam ne mbind mu dëppook jamono la bu ñëpp mën a jàng. Bu ko defee ñu ñëw ba ci sa kanam, bu ko defee mën koo yaatal ci bokki taalibe yi ñëpp mën koo jariñoo. Noonu itam la ñuy fas yéene ba mboolem xasida goo xam ne am na amee nañ ko, ñu fas yéene koo toppee noonu ba lépp mën a génn incha allah. Bu ko defee itam li nga xam ne moo jëmoon ci Dalilul Xaayir bi nga xam ne dafay tënk dunduk sëriñ bi ci tukki bi nga xam ne sëñ Baara moo ko def ak ñibbisik sëñ bi Tuuba, loola itam commencé woon nañ di ci def ay liggéey, ndax nusxa yi nga xam ne jot nañ ko cee am, nusxa du nusxa asliye boo xam ne loxob sëñ Baara la. Loola moo tax xëñ na sotti ya dana am yoo xam ne léeg-léeg ñu bàyyi loo xam ne da ngay xam ne yàggaayu mbind ma moo ko waral. Loola itam xëñ na boroom xam-xam yi ñoom buñ ca dajee du ñàkk ñu mën caa génnee ay sew-sew yoo xam ne buñ ko génnee dana ñëpp danañ ko mën a jariñoo. Loola itam ñi ngi ca fas yéene nañ ko, dañ ko bëgg itam booleeg biographie sëñ Baara, nga xam ne sëñ Baara gane ga àddunaam ak ay bokkam ak mboolem lum liggéey ba nim fi jógee. Loola itam ñu def ko ay pàcc lu ci nekk ñu boole koog téere yooya itam dem ci réew yi nga xam ne mooy réew yi naar yi, réew mu ñu ci jubu, bu ko defee ñu mën ko faa mool mool boo xam ne mboolem makaatib yi nekk ci àdduna bi danañ ko fa mën a yóbbu, ñu xam ne lii itam liggéeyu sëriñ Baara la. Këru xasida gee nga xam ne mooy daaray kaamil fii ci Touba, nga xam ne doomi sëñ Touba yi ku ne am na kër guñ la fa bàyyil, nga xam ne kër gañ fa bàyyil njabootuk sëñ Baara boobaak léegi nga xam ne defaguñ ca dara. Loole itam bu noppee ñu mën ko faa yóbbu, mu doon loo xam ne ab liggéey la boo xam ne Mbàkke ci sa ndigal la ñuy defee loola. Bu dee maktab bi nga xam ne itam moo jëm ci maktabu Cheikh Mamadou Lamine, nga xam ne fii la yaa ñu ci jox ndigal ñu war koo def fii ci kër gi, nga xam ne liggéey nañ ko ba mu sotti, nga xam ne dañoo bëgg itam loo xam ne dajale nañ ko fi ak mboolem njabootuk sëñ Baara gi ak téere xam-xam yeeg mbindi kaamil mbindi loxo yi, bu ko defee ñu mën ko fee daje, nga xam ne mboolem kuy gëstooti sëñ Baara wala njaboot gi bu ñëwee guy mbind ci biir kër sëriñ bi dana fa mën a fekk loo xam ne lu doy la. Loola itam ñi ngi ci, ndax mbokk yi dañoo waxoon ne dañ koy defal maquette boo xam ne day dëppook jamono. Maquette booba itam xëñ na dox yiñ ci doon dox xawoon naa yéex, ndax jokkoo nañ ci jëwriñ Cheikh Ndiaye mu doon ci jokkoo sëñ Yuusu, xëñ na ñoom seenu xat moo tax ba nañ ko bëggee woon amee guñ ko noonu. Waaye ginnaaw bi doon nañ xalaat sax ne bu fekkee ne xëñ na loola dana jafe ci nun, danañ mën a xool beneen façon boo xam ne danañ ko mën a liggéey te dana dëppook jamono, ndax am na ci bokki taalibe yi ñoo xam ne pare nañ ñoom bu maktab bi pare ñu wut ay téere xam-xam ak ay téere alxuraan yoo xam ne dañ koy jaayante ngir fas yéene koo def ci biir liggéey boobu. Kon loola itam fas yéene nañ koo defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee incha allah. Leneen la ca des itam muy liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko, muy liggéeyu Mbàkke Kajoor, muy institut Cheikh Mamadou Lamine, muy daaray sëriñ Baara. Te ku ne xam na ne Mbàkke Kajoor mooy taalu yoonu murit, ndax foofee la lépp dooree. Te sëriñ Baara itam mooy kërug ndigalam goo xam ne fa la ko sëriñ Touba dëloon. Te sëriñ Touba itam ku ne xam na ne mboolem dëkk yim sanc yépp bërëbi jàngukaay la woon, ñu fay jàng ak a jàngale. Kon rawatina nag Mbàkke Kajoor gee nga xam ne foofa la mbir ma soqi ko, nga xam ne ba fi woy juróom wa jógee sëñ Mor Anta Sali moom méngoo woon daara ja yore ko di ko jàngale. Kon bu fa joxee sëñ Baara ndigal ñu jox fa kër sët yi, ñoom itam ñu am yéeney def fa daara joo xam ne daaray sëriñ Baara la, mboolem sunu njaboot ak njabootu kër gi ñëpp di fa dem di fa jàngee di fa amee xam-xam, waaye ñu leen fa yar yaru murit. Loola itam lu ama am solo la. Sëriñ bi itam ñëw fa tegal boppam xeer wi ngir yéene jum ca am ak i ñaanam ak i jàpp goo xam ne jàpp na ca. Loola itam mu dolli ñu cee ñaanal ba buñ ci àggee weer wii déwén danañ gis loo xam ne dañ xam ne liggéey bi kat sori na. Loola itam daayira bi ci suba ba léegi ñu ngi waxtaan ci naka la ñuy def ba loola mën a yéwén. Mbokk yi bari commencé di ci wane seenu passif ak seenu jaayante, nga dolli ñu cee ñaanal ba mboolem njaboot gi ñëpp ñu mën koo àndandoo ba buñ fi toogaatee déwén bu liggéey ba moom buñ jébbalewut caabi itam dana mën a sori. Loola itam ñoo ngi koy sàkku yow bu baax a baax, nga dolli ñu cee ñaanal bu baax a baax. Di ñaan suñ borom liggéey bi ñuy ànd koog yow nga defee ko ni nga xam ne noonu nga ko bëggee, Yow sunu sag nga, jamono bu nekk dañ lay sagoo, ndax itam jege goo xam ne jegeel nga ñu ko sa bopp ak ñemeel goo xam ne ñemeloo nga ñu ko sa bopp. Ba pare loola itam lam ñuy wan rek mooy liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Baara, nga xam ne seenub liggéey la te luñ ciy def yow lañ koy defal. Loola xam gi nga ko xam ak jàpp gi nga ko jàpp, loola ñun rëy na ci ñun, ëpp na sax ci ñun. Kon dañ lay ñaanal rek suñ borom gën laa yàggal, gën a yàggal njaboot gi jëm sa ginnaaw ba li nga xam ne yéene nañ ko lépp ñu mën koo mottali. Waa liggéey bi itam bi nga xamee ne def nañ début bi, xool plan bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyee, liñ ko war a liggéey lépp muy kër ga nga xam ne daluwaay yaag daaray sëñ Baara ja lépp lépp 38 millions moom moo ko war a liggéey. Loola itam mën naa doon lu rëy, mën naa doon lu rëyut, ndax sëñ Touba moom dara rëyut ci moom. Te gis nañ ne amut benn liggéey boo xam ne ci liggéey sëriñ bi bañ koy fondement xaalis ba dañ koo takk teg ko, te bañ koy yëkkatee sëriñ bi da caa teg loxo lépp àgg. Te loola it lañ jàppee ne liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Baara buñ ca tàmbalee te gëm ko te dox ci ak pësteef, sëñ Baara danañu teg loxo ba fañ bëgg mu àgg fa mu àgg fa. Loola itam Mbàkke boo ñu ko ñaanalee gëm nañ ne danañ ko am, te am nañ ci xel mu dal bu baax a baax.
Seen jataay bii
Muy ci sun jataay bi am na ci xel mu dal, am ci xol bu sedd, am ci yaakaar.
am nañ ci xel mu dal, am ci xol bu sedd, am ci yaakaar. Dégg naa li jëwriñ ji wax,
Nee na dégg na di Sëriñ Ahmed Dieng wax.
dégg nañ ko bu baax
Nee na dégg na ko bu baax te déglu na ko.
te déglu nañ ko. Loolu nag dañ ci am rafet njort
Loolu nag mi ngi ci am rafetuk njort ci sunu yéene ji ak bëgg-bëgg bi.
ci seen yéene ji ak bëgg-bëgg bi, ndax yëg naa ne
Yëg na ne
am na fu ngeen toll,
am na fu nu toll,
am na fu leen sëriñ bi tollule,
am na fu nu sëriñ bi tollule,
foofu ca kanam rek lay jëm.
te loolu ci kanam rek la jëm.
Ndax jataay bi wane na ko,
Ndax jataay bi wane na ko.
ndax seen sunu waajur yi
Ndax sunu wayjur ya
muy seen maam yi,
muy sunu maam yi,
seen waajur yi nekk
sunu wayjur yi fi nekk muy noom ñi, lii rekk lañ bëgg.
rek lañ bëggoon. Dana dalal sunum xel,
Nee na dal na am xelam
tey dana rafetal suñu jort,
te dana rafetal njortam,
tey suñu yaakaar gën naa dëgër,
te nee na yaakaaram it gën naa dëgër.
ndax mag ñi nii rek lañ bëggoon,
Mag ñi lii rekk lañu bëggoon,
àndoon nekk benn,
àndandoo nekk benn
liggéeyal sëriñ bi.
di liggéeyal sëriñ bi.
Ñi fi nekkoon ñëpp
Ña fi nekkoon ñépp
mooy seen bëgg-bëgg.
loola moo nekkoon seen bëgg-bëgg.
Kon buñ demee tey
Kon buñ demee tey
defar ko ba mu toll fii,
defar ko ba mu tollu fii, ñu bàyyi kook ñoom,
ñu bàyyi koog noonu, ñu bàyyi koog noonu,
mu bàyyi kook nun,
te buñ masaa daje
te bu ñu masaa daje
dañuy wax dàq leen gone yi ndax dañoo bari coow.
day wax dàq leen gone yi ndax dañoo bari coow.
Kon bu Yàlla dogalee tey
Kon bu Yàlla dogalee tey gone yooyu ñoo fi nekk tey, loolu dana dalal am xelam ci lu ñu tàmbali, ci lu ñu sumb, nu ñu ko bëggee, na àgg ni ñu ko bëggee.
gone yooyu ñoo fi nekk tey, wane dalal suñu xel ci lu ngeen tàmbali, lu ngeen sumb, nu ngeen ko bëggee, dana àgg na ngeen ko bëggee. Ndax lépp sëriñ bi def na ko fi, Sëriñ Bara fàggu na ko, mën na kanamam, rawatina ginnaawam.
Lépp sëriñ bi def na ko fi. Sëriñ Baara fàggu na ko, man na kanamam, rawatina ginnaawam.
Te kooku firnde ji waxtu wu nekk ñu ngi ci teg sunu bët, te liñ gis lii lañ gisagut lan ëpp yaakaar, ndax seen jataay bi jataay bu am solo la.
Te loolu firnde ji waxtu wu nekk ñu ciy teg sunu bët. Te li ñu gis nii, li ñu gisagut, ci lañ ëpp yaakaar. Ndax sunu jataay bi jataay bu am solo la.
Ndax sooy dagg dara mënta dagg, cat la ngay jël.
Ndax sooy dagg dara mënta dagg, cat la ngay jël.
Kon taw baa ngi fi woon, sët yaa ngi fi woon, waaye sëtaat yi dañoo am seen maam, dañoo am ci seen maam, am ko ci seen baay, am ko ci seen baayaat.
Taaw baa ngi fi woon, sët yaa ngi fi woon, waaye sëtaat yi dañoo am seen maam, li ñu am ci seen maam am ko ci seen baay, am ko ci seeni baayaat, loola doy na sëkk.
Loolu doy na sëkk, da yokk waaye du wàññi ko.
Day yokk waaye du wàññiku.
Kon seen xel dal,
Kon nag na sunum xel dal, sunu njortu gën a rafet,
seen jot gën a rafet, te bu leen bëgg lu tuuti,
te bu ñu bëgg lu tuuti, lu ñuy bëgg rekk sëñ Baara def na ko ba noppi.
lu ngeen bëgg rek Sëñ Bara def na ko ba noppi. Bu dee lu ñuy def tàmbali leen rek, Sëñ Bara àggale.
Bu dee lu ñuy def nanu tàmbali rekk, sëriñ Baara àggale.
Seen liggéey bi itam ak àndandoo bi ne lu wóor ne Sëñ Bara ngi ci biir, ndax lii rek mooy bëgg-bëggam, ndax ci defaram la bokk.
Sunu liggéey bi itam, àndandoo bi, nanu wóor ne sëriñ Baara ngi ci biir. Ndax lii rekk mooy bëgg-bëggam, ci defaram la bokk.
Kon na ngi sant Yàlla bu baax
Kon nanu sant Yàlla bu baax te xam ne
te xam ne li ngeen gis nii ak fi ngeen toll la ngeen gisut ko raw ci ay xéewal ak yokku ak wér.
li ñu gis nii ak fii nu toll lanu gisut moo ko raw ci ay xéewal ak yokku ak wér.
Te sikku ma ne jataay bi lu ngeen fi ñaan Sëñ Bara dana leen ko may tey.
Sikku wut ne jataay bii lu ñu fi ñaan sëñ Baara danañu ko may.
Kon leen Sëñ Bara dafa jàppal,
Yàlla nañu sëñ Baara jàppale,
defal wér, Te gën a dëgëral jataay bi.
Defal nu wér. Te gën a dëgëral jataay bi.
Gën a dëgëral jaxasoo gi.
Gën a dëgëral jaxasoo gi.
Gën leen a sàmm.
Gën noo sàmm.
Gën leen a yiir.
Gën noo yiir.
Ci lépp lu yàq.
Ci lépp lu yàq.
Ak lépp luy defar.
Ak lépp luy defar.
Ñoo ko jàppandal.
Na ko jàppandal.
Lépp lu yàq rek.
Lépp lu yàq.
Na sori.
Na sori.
Luy defar.
Luy defar.
Na jàppandi.
Na jàppandi.
Ba mel ni.
Ba mel ni.
Ku ne mi ngi ci yow.
Ba mel ne ku ne mi ngi ci yow.
Kon góorgóorlu bu baax rek.
Kon nanu góorgóorlu bu baax.
Te xam ne.
Te xam ne.
Kër gi seen kër la.
Kër gi sunu kër la.
Yëf yi seen yëf la.
Yëf yi sunu yëf la.
Lu fi nekk rek.
Lu fi nekk rek.
Seen maam.
Sunu maam.
Yéen la ko fàggul.
Nun la ko fàggul.
Te la ca kanam.
Te la ca kanam.
Moo raw li ngeen gisoon.
Mooy raw lii ñu gis.
Ku ci nekk.
Ku ci nekk.
Am na loo fekke.
Am na loo fekke.
Am na loo gisoon.
Am na loo gisoon.
Yàlla nga fekke tey.
Yàlla na ñu fekke tey.
Yàlla def ngeen fekke tey.
Yàlla def nu fekke tey.
Ba di ko toog.
Ba di ko toog.
Di ci xalaat.
Ci xalaat.
Di ci xalaat.
Di ci xalaat.
Di ci nas.
Di ci nas.
Moo waral jataay bi.
Moo waral jataay bi.
Kon nga war leen war lu bare bare.
Kon war na noo wan lu baree bari.
Ci ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Jataay bii.
Ci jataay bii.
Nañ ci góorgóorlu lu baax rek.
Nan ci góorgóorlu bu baax.
Ñaan suñu borom jàppal na ko.
Ñaan sunu borom jàppal nu ko.
Sëñ Tuubaa téyel na ko.
Sëñ Tuubaa téyel ñu ko.
Dénkal na ko sëñ Baara.
Yeggale ko sëñ Baara.
Dénkal na ko sëñ Baara.
Dénkal nu ko sëñ Baara.
Ba mu tekk fu yàq àggul.
Ba mu teg ko fu yàqaagul.
Te lu ngeen ci yaakaar rek.
Te luñ ci yaakaar rek.
Yàlla sëñ Baara def.
Yàlla na ko sëñ Baara def.
Ci kawe seen njort.
Lu kawe sunu njort.
Dégg nañu wax yu baax.
Nee na dégg na wax bi bu baax.
Dégg nañu ni yéene yi.
Dégg na yi tamit yéene yi.
Ak naal yi.
Ak naal yi.
Jàpp nañu ko bu baax.
Te jàpp na ko bu baax.
Te fas nañ ci yéene jàpp.
Te fas na ci yéene jàpp.
Ndax ñun da ngeen koy defal.
Ndax nee na moom rek lañ koy defal.
Da ngeen di dimbale.
Nee na ñoom rek la ñuy dimbali.
Waaye bàggee.
Waaye bu àggee.
Yéene ko moom.
Nun ñii ñoo ko moom.
Kon nag ngeen xam ne kon.
Kon nañu xam ne.
Seen yëf la.
Sunu yëf la.
Seen kër la.
Sunu kër la.
Mag ñi dem nañu.
Mag ñi dem nanu.
Ñi fi des itam.
Ñi fi des itam.
Ñu ngi defaru.
Ñi ngi defaru.
Kon defar leen yéen.
Kon nañu defaru nun.
Fexe ba.
Fexe ba.
La fi nekkoon.
La fi nekkoon.
Yokk ko.
Yokk ko.
Te bañ ko wàññi.
Te bañ koo wàññi.
Am na ci rafet njort lool.
Am na ci rafet njort lool.
Ndax doxin bi rafet na.
Ndax doxin wi rafet na.
Waxin bi rafet na.
Waxin wi rafet na.
Jataay bi rafet na.
Jataay bi rafet na.
Parce que bii di matale na ko.
Pëstéef bi it matale na ko.
Yéene ji xam nañ ko bu baax.
Yéene jeet xam na ko bu baax.
Waaye yéene leen rek.
Waaye nanu yéene rek.
Ànd ak Pastef rek.
Te ànd ak Pastef.
Yaakaar sëñ Baara.
Te yaakaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Ko yaakaar day.
Te ku ko yaakaar day.
Sa yaakaar du tas.
Sa yaakaar du tas.
Kon góorgóorlu bu baax.
Kon nanu góorgóorlu bu baax.
La ngeen bëgg a àgg.
Fa nu bëgg a àgg.
Ak la ngeen bëgg a def.
Ak la nu bëgg a def.
Da ngeen ko def.
Danañ ko def.
Lu kawe seen njort.
Lu kawe sunu njort.
Yàlla na ko fekk jàmm.
Yàlla nanu ko fekke ak jàmmam.
Te ak wér topp ci.
Te Te ak wér topp ci.
Te ak wér topp ci. Barke sëñ Baara.
Barke sëñ Baara.
Addiya ji itam.
Nee na addiye ji itam.
Naw nañ ko lool.
Nee na naw na ko lool.
Ndax joxin wi.
Ndax joxin wi.
Ak yéene ji.
Ak yéene ji.
Waaye lu mu rëy rëy.
Waaye lu mu rëy rëy rëy.
Yéene tegu ci.
Yéene tegu ci.
Lu mu tuut tuut.
Lu mu tuut tuut.
Yéene mottali ko.
Yéene mottali ko.
Li am solo rek.
Li am solo rek.
Mooy Pastef bi.
Mooy Pastef.
Te yëg nañ ko ci yéen.
Te gis na ko ci nun.
Kenn ku ne yëg naa ko ci yow.
Kenn ku ne yëg na ko ci nun.
Kon nag ñaan suñu borom rek.
Kon mi ngi ñaan sunu boroom.
Li ngeen yéene ci liggéey bi.
Li nu yéene ci liggéey bi.
Ak li ngeen ci bëgg.
Ak li ñu ci bëgg.
Yàlla ko Sëñ Tuubaa defal.
Yàlla na nu ko Sëriñ Tuubaa defal.
Barke sëñ Baara.
Barki sëñ Baara.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Li ne boo
Mu ne lii buñ demee.
Lañ ko tàmbalee maa ngi def ci liggéey ñu tàmbalee ko ci.
Nee nan moo ko def ci liggéey bi ñu tàmbalee ko ci. Te mi ngi ñëw.
Ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Sunu xol sedd na. Sunu xelit dal na. Mbokk yi, sëriñ bi nee na na ngeen xam ne xolam sedd na guy ci yéen. Waaye xelamit dal na ci yéen. Njor tamit dolli naa yokk. Ndax taxawaay bi ak yéene ji ak pësteef bi ak àndandoo gi nekk benn. Nee na yi tamit addiye ji yëg na ko bu baax. Ndax mu néew yéene ji dana ko mottali. Mu bari yéene ji dana ko mottali. Loolu nag am na solo lool. Waaye li ko gën a yitteel ci nun mooy àndandoo gi, booloo nekk benn, doon wenn say, te jël sunu bopp jébbal ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Fas yéene doon dongay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, fas yéene doon taalibey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Te am na yaakaar ci nun, yaakaar ji sëñ bi am ci nun nag, kenn ku ci nekk lay sa warteef mooy nga fas ne yaakaari Cheikh Moustapha mii di jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga waat ko ci sa xol, fas ko ci sa xol, waat ko ci Yàlla ne lii yaakaar ji mu am du tase ci man. Bu képp kenn ku ne defee noonu, yaakaar ji mu am ci ñun daañu ci am lu kawe sunu njort. Moom dañuy dimbale rek, ndax ñoom lañ war a def def nañ ko. Ba mu waree topp ay waajuram topp na leen. Ba tey jii Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wóolu ko teg ko fii mu nekk tey jii. Ndax ku ne xam ne jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara képp ku ko matut doo ca toog.
Kon nag nanu góorgóorlu, nanu bëggantewaat, nañu fonkantewaat, nañu wóolontewaat, te xam ne liggéeyub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bii nga xam ne moo njëkk a jël alalam def ko ci ñun itam, bu ko suñuy poos fekke, bu ko suñu jot fekke, bu ko suñu man fekke. Mbàkke Balla, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem sa rakk yi nga xamante ni sii kenn ku ci nekk fa mu nekk yow la fa nekkal. Mbàkke, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Sunu sag ngeen, sunu kiir laay ngeen, sunu lépp ngeen. Boo gisee lépp loo xamante ne si ndaw ñi ma koo sumb, ñun ñu ma koo sumb, mooy li ngeen ñu may ci sa bopp. Ndax ñun nii fenn fu ci nekk sañ nañ la faa fekk, te ku la fekk fenn fu ne jàppi woo ñu doom, ay sët nga ñu jàpp ngir bëgguñu ñemeel la sunu bopp. Kon Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbooloo mi nañu góorgóorluwaat te takkaay waat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.